Sama sang bi, maa ngi lay siyaar si Malick, sama yaakaar yi tey ak ëllëg, sama man, sama jëm, sama njaboot. Lu ma am yow la, lu ma man yow la. Xaw ma dara, mënuma dara, ma di la siyaar si. Yaa noonu nag sa baay, su ma rusul woon sama baay, ku ma wocc sama photo ma wuyu. Man nag saa yi ma jaaxle baa ma jaax, su ma la wooyee dama lu ma bëgg danga ma ko defal ci Malick. Maa ngi lay siyaaraat di dolli sama yeesalaat sama mbëggeel ci la delloo yeesal ñébbal di ñaan ci sa barke, sa barke baay, sa maam, di la jébbal sama bopp ak sama njaboot. Maa ngi lay jébbal sama bopp, di la jébbal sama njaboot, di la ñaan nga dolli may xiwal. Réccuwuma lu ma doon dugge ci yow. Sama maam Cheikh Samba Diarra Mbaye la ñu koy wax, waaye yaa ma doy, yaa ma neex, yow laa bëgg, yaa ma defar. Ma di la siyaar, di la ñaan nag, lépp lu may ñaan rek danga koy teg ci Yàlla ak yonent bi siraatal mustaqim. Di la ñaan nga dolli may xiwal, lépp lu ma la ñaan rek yal na nga ma ko defal te nangul ma ko, nangul ma lépp. Sama sangu bu baax ba jiitu muy Alaaji ma joojo si ne ca barsàq, noonu na ma jàkk ne ma taalibe Seex day mu ngay gindikoo ci gént ak bëcc fajar, foofu lay gindikoo. Nee na ma jàkkit ne ma taalibe Seex dëgg yor salaatu faatiya ci nelaw lay gimmee yeewoo àjjana, te noonu la def ba muy ñëw di ñëw ci yow. Wallaahi reer nañu ba noppi toog di waxtaan ba min wi dara jotu ko, mu tëdd ci lalam toog di ne muy njérey kostaas yi ma ko jëndaloon, mu di ko ñëw ci machine ba mu ko ñëwee ba noppi la jóg ne noppal tëdd ca kawlaat ba rek wuy jéeroo Yàlla sunu borom. Di ko ñaanal nag Yàlla yeesal njëgbal ci moom, yal na nga ma ko teerul te teralal ma ko si te may nu barke ba mu amoon ak wërsëg wa ak gudd fan nga, yal na nga nu ko defal, defal ko mboolem jullit. Yaakaaruma kenn, gëmuma kenn ku dul yow si, maa ngi lay siyaar.
Jërëjëf mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy sant Yàlla bu baax nag, daal di julli ci yonent bi, gërëm suñuy wasila Serigne Babacar Sy seede Yàlla, ak gërëm it waaye juróom ba maam El Hadji Malick Sy, di gërëm suñu xalifa bi nga xam ni moom moo nekk fii di Tiwaawan, muy Serigne Babacar Sy Mbaye Sy Mansour. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Wax dëgg Yàlla, tout le temps ñuy am suñu cofeel ci moom. Ñu ñëwit ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha, ndeysaan, Serigne Touba di maamam, juróom waay juróom, ndax wax dëgg Yàlla direct muy borom reetaan ju neex ji. Wax dëgg Yàlla, su ngeen gisee nag ñu tudd fi yëpp, daal di gërëm ki nga xam ne nag moom mooy maam Limaamu Laay yonent, gërëm yi Seydina Issa Laay fii ci Cambérène. Wax dëgg Yàlla soriwuñu dara. Daal di gërëm it ki nga xamante ni si nag moom mooy xalifa bii fi nekk, ndeysaan. Wax dëgg Yàlla, alors di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax. Dégg nag gis ngeen tout le temps waxtaan yi ñuy faral di def fi nga xam ne moom mooy Allô Sénégal ak le saltige Fatou Ngom. Bu ngeen gisee nag image am, am na lu ko waral. Li tax ñu ñëwaat seet si ko tey, wax dëgg Yàlla nangu ko woon sax, waaye forcé nañu ko pour am ko tey. Am gi moom mooy ñaari mbir yu jot a xew rek. Wax dëgg Yàlla, dañuy sant Yàlla ginnaaw taw bi am démb. Sénégal taw na taw goo xam ni dafa mujj jee jur jiyee fii ci Ndakaaru, ndax ci tunnel bii nga xam ne mi ngi jëm Ndakaaru dafa am décès bu fa am démb. Lii waral yooyu nag ak yenn safaan yi, saltige bi dina ci wax. Bi ci topp moom mooy, wax dëgg Yàlla, ñaanoon na ci nawet bi loolay am, mais bi ci topp moom mooy jour J moins 1 la ñuy wax, mooy li ñëpp di waxtaane, dëkk bi yëpp di ko waxtaane. Est-ce que combine la wala du combine? Dañuy naxaate wala naxaate wuñu, wala lan moo ci nar a xew? Ñi ciy wax naan diw mooy daan ak diw du daan, muy Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2, suba la incha Allah le 7, stade Arène Nationale. Ñu bëri nag ña ngay waajal seen doom yaa ngi ca war a dem. Maa nga leen di addu moom la saltige war na ci wax tuuti. Beneen bi nag moom mooy, wax dëgg Yàlla, xale yëpp ay sëtam lañ, ndeysaan. Fan yi passé gis ngeen 2STV li fa xewoon, muy soxna Ayda mu Sëñ Saliou, mère Fatou Ngom maamam la, ndax at yi mu am xam naa ne mère Fatou Ngom, taawu mère Fatou Ngom la saltige mën na ko jur. Gis na it sa sëtit Serigne Moustapha Dramé, ndeysaan, xale la waaye ma ngay yëngu ci yaan Yàlla suñu borom. Mu xale yi rek lan nga leen di ñaax ci yu mel noonu? Dañ lay bàyyi nga nuyoog ñu lay seetaan, ma ñëw sama question directement ak li xew démb.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu yéen waa Allô Sénégal.
Allô Sénégal.
Soxna Fatou Ngom, ajaratu Fatou Ngom saltige moo leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp ak mboolem jullit, di ko ñaanal waa réew mi yépp nag. Muy kilifa aada yi ak kilifa Diine yi.
diine yi.
Di siyaar sama sëriñ.
Serigne Babacar.
Sëriñ Babacar Sy Mansour. Ndax mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ndax sëriñ Babacar rek la nu yaakaar. Muy sëriñ ñëpp nag. Ndax nag fu ne am nga sëriñ. Waaye nag ku jàq mbaa nga jaaxle nag. Ah, man sama wàllu bopp. Man de wax dëgg Yàlla, sëñ Babacar damaa desee lu dara.
D'accord, mais dañoo gis ni saa yooyu dugg ci, bala ngay def dara, dañuy gis ni da ngay jubal si photoom.
Waaw.
Ziar ko. Mu mel ni dafa mel ni da ngay bàyyi xel tout le temps la mu waxoon naan: Bu ma rusuloon sama baay.
Waaw. Ku ma
woo ci photo ma wuyu la. Lu waral loolu?
Gëm-gëm ak lu am. Ndax man damaa def, dafa def ma gis Te it dama koo gëm lool, jox ko sama xol, àddina ak àllaaxira. Te it nag sëñ Babacar damaa defar, ma yaakaaruma dara lu dul moom it nag si Malick.
Laa ilaaha illallaah.
Boo gisee bu ma jógee, bu ma nee salaamaaleykum, moom laa jëkk a siyaar. Li mu wax ne sama baay laa rus, ma ko rusul woon. Ku ma woo ci photoom rek naa la wuyu.
Te fa nga koy jaaree muy faj aajo yi.
Waaw, ñi nga xam ne ñoo ma yaakaar toujours bu ñu may woo dañu mën a soxna Fatou, sëñ Babacar nu boole. Te képp ku ma ci jëflanteeg sëñ Babacar amaguma ci kers, Yàlla bu ma ko ci am, ndax sëñ Babacar du ma seetaan.
D'accord, moo waral ngeen di gis image yi noonu tout le temps.
Waaw.
Day def saa yu def dara rek, ndeysaan, day ziar ko, mooy photo sëñ Babacar Sy bi ngeen di gis. Mu ziar ko, daal di koy ñaan Yàlla suñu borom. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ne si rek, alors yaakaar na ko ci moom ak taalibe yi fépp fu ñu nekk rek, Yàlla na Yàlla faj aajo, ndax góor gi mi ngi fépp. Mais dañuy ñëw directement ci li xew démb nag, ci gàttal mooy sant Yàlla. Jaar nañ ci yow nga wax ñu ko, ñu jaaraat ci yow nga waxaat ñu ko, mooy alhamdulilah. Ginnaaw nee nga lu am Yàlla la. Sénégal gi yëpp taw na, rawatina nag taw yi yëpp fekk na la bii paa Ndakaaru gi, mais dafa am lu ciy xew te da ngay faral di digle ay sarax. Lan ngay conseiller ñi nga xam ni dañuy faral di génn ci nawet bi, yenn taw yi su amee te ñu waroon a taxaw benn place rek xaar ba mu sëbeet nga dem? Te dimb donte bakkan Yàllaa ko yor, mais am na lu ci xew démb fii nga xam ni mooy booy dem Ndakaaru ci corniche bi, ci tunnel bi.
Waaw, boo déggee may digle sarax, loolu la. Gis nga bu nawet xasee ba jóg ak fu manti doon sax, doomu julli daa war fu mu toll di war di saraxe. Saa yoo sëppee say tànk saraxe, ndax sarax lu ne la man. Sarax dafa baax. Buñ la fenalee digal la ne la defal sarax sax, génneel sarax booba. Ndax day wallu. Te it boo gisee ma digle sarax boobu, damaa bëgg ñun ñëpp nu jàpp ci. Man de du ma génn sama kër mukk te saraxewu ma.
Ci nawet bi.
Waaw.
Ak li xew démb nii quoi, maanaam donte bi nga waxee ni dina taw.
Ku ne gis na ko. Ba ñu toogee fii ne ma ah nawet bi di jaaxal na nu, ma ne ko ah dina gaaw dina baax. Waxal nañu ko fi. Dina gaaw dina baax, waxal naa leen ko. Te it bi ci lii ci am nag, Yàlla sunu borom day moo moom bakkan. Moo koy joxe, moo koy jox jël. Ku bëgg a paase nag sa bésub dee sax, sa deewin ñaaw.
Laa ilaaha illallaah.
Yàlla na nu Yàlla yóbbu ci ndigal ak lu neex Yàlla. Di ñaan Yàlla sunu borom nag, nii nu ci duggee ci bisimilah rahmaani rahim, Yàlla na nu ci génn ci alhamdulilah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lii xew démb, soo xamante ne gis nga xiin mu ñuul ba ñaligaan, may ko diir tuuti toog. Bu fekkee ne taw bi daa sóob, loo yàkkamti yàkkamti yàkkamti, Yàlla yoon Yàllaa ko yore. Yoon Yàllaa ko yore. Loo yàkkamti yàkkamti, war nga ne rëmm toog benn place ba mu siwet, nga xam fooy jaar dem. Waaye yàkkamti naa, jóg naa rek, ah génne woo sarax mbaa nga génne sarax, lu mu manti doon rek. Toogal xaar, ndax nawet bu jógee léppay jóg.
Ginnaaw bi nga xam ne ñaan ngeen mu taw ba pare.
Waaw.
Su nawet bi jógee léppay jóg.
Léppay jóg.
Maanaam fu waay nekk koy waxal mooy buy xiinee wala muy taw yenn, bu dee sa doom la téel, bu dee yow la taxawal ba mu sebet nga dem.
Mu ngoog.
Ndax yàkkamti jar na. Ok.
Yow yoon Yàllaa koy rek, yàkkamti yàqati. Waaw, moo déggu leen li sëñ Fallou daan wax. De mu ngoog dem na xaat bu ma sànni bërët danaa teg ba mu dem, mu ne ko xaaral ba xaat dem.
Xaaral ba xaat dem.
Waaw, nan leen def xaat, waaye nan leen muñ. Bu tawatee, boo xamante ne xiin na mbaa mu commencé taw, toog leen xaar Yàlla ba Yàlla sunu borom suwet ci jàmm. Nuy ñaan Yàlla daal, nawet bi nu dugg, Yàlla na ko Yàlla seral ak jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lii xewoon démb nag lu métti la.
Métti na moom.
Lu métti na lool.
Ndax bakkan Yàllaa ko yor, kenn xamul.
Bakkan Yàllaa ko yor. Te bésub dund du bésub dee. Ci Yàlla sunu borom ne la bésub tey bii dama lay yóbbu, kenn mënu ci dara, kenn mënu koo faj. Yàlla moom yëfam, na mu ko neexee la koy jële. Waaye li xew démb ci corniche bi metti na lool.
Ñu gis ni tamit ndox mi bari na ba nangu yenn kër yi quoi. Est-ce que du laaj it ñu bari de peut-être, est-ce que duñ dëkk place ndox moo waral bu tawee?
Ndox du bàyyi yoonam de.
Du bàyyi yoonam.
Waaw, ndox du bàyyi yoonam. Képp koo xam ne nekk nga ci ndox, loo sëkk sëkk ak loo defar defar defar, ndox du bàyyi yoonam, foog mu dikk. Waaw, waaw, lenn sunu borom Yàlla nag dafa wax ne ñaar dong la bind mu jaaxal ko, muy jigéen ak géej. Ni na maa sàkk géej waaye jaaxal na ma, maa sàkk jigéen it waaye ba tey jaaxal na ma. Ndax nit jigéen bu fekkonte ne doon na gëm dëgg dëgg dëgg, bés boo xamante ne Yàlla, ndax saa yoo ëmbee sa bakkan a ngi ci xott, bunti àjjana yi génn na, bunti safara àllaaxira génn na, bunti àddina génn, sa tànkam di joor bi nga génn dugal ci biir mu nga buntu bakkan bu nga bukki ban bàmmeel. Bu la Yàlla dimbalee nga mucc ak jàmm, bis boo xamante ne doom ji juddu na ba ngay mucc, dañu ne laa woon ràjj na la fàtteelu mat.
Laa ilaaha illallaah.
Fàtteelu mat nga fàtte ko. Su ko defee nun jigéen nun noo xamut suñu bopp.
Waaye magasin bi Yàlla sunu borom def ci nun, nanu koy sàmm di ko sàmmale.
D'accord, mais gis nga ni daal kon nawet bi des fois dañ ciy faral di génn ay sarax, maanaam li nga daan faral di digle ne ay sax ci suuf.
Waaw.
Ay dugub, ay gerte, ay ñebbe.
Ay mboq ak yooyu yëpp.
Ok, d'accord.
Waaw.
Parce que nawet ci lay meññ, kon ñu mel noonu, maanaam képp kuy nekk toog fekkee nawet war nga di ko faral di génn sarax.
Cangaay bi gën a gaaw saxit ba tey am na. Parce que juróom-ñaari garab yuy sax ci suuf, ñeññeef muy sax ci suuf, juróom-ñaari cangat la ci nit. Muy mboq, gerte, dugub, ñebbe, ba muy juróom-ñaari yuy sax ci suuf. Juróom-ñaari cangat la ci jullit, ci ku mu manti doon nag.
Laa ilaaha illallaah.
Sarax dafa baax de.
D'accord, ok. Donc fi muy waxee rek mooy ginnaaw bi mu ñaanee Yàlla, ndax ku bàyyi xool ay image am ci ginnaaw ñoon nag moom day wax ni léppam Yàlla la.
Waaw.
Du koo xam ni day taxaw di fëgg dënnam, déedéet.
Kenn xamul dara lu dul
Chaque nawet nag nii lay def, day génn daal di àddu xale yi. Géej gi it bi nga ci waxee, wax dëgg Yàlla, xale yi wàññi nañ fa bu baax a baax. Gis nañ ni ba ci démb rek taw bi bi méttee kenn demul géej.
Kenn demul géej.
Donc wax dëgg Yàlla, tey nag ñu bëri sax gis nañ ñu ngi lay déggal bu baax, ndax gis nañ ñi ngi topp say waxtaan, ñi ngi téye seeni doom yi, wax dëgg Yàlla. Kon nag loolu sant Yàlla, ndax moom mii jëmm la joo xam ni saa yu waxee rek Sénégal ñi ñi bàyyi ko xel, wax dëgg Yàlla. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi baax a baax. Alors et li xew démb nag wax na ko, mu ne ci wàllu taw yi dee leen faral di def yenn sarax yi sax ci suuf. Moom loolu ngeen dégg mu wax ko, mooy dugub, gerte, mboq, ñebe, ba ci cax cangaay la. Nga xooj ko def ko ci siwo sangoo ko. Bokk na ci loo xam ni daf lay aar, parce que nag nawet dafa wax ni buy taw wala nga gis mu xiin, yenn xiin yi, même bu la fekkoon ci yoon, taxawal fenn ba mu làqatu fenn ba mu sebet Nga soog a dem.
ba Yàlla sunu borom mu sewet ak jàmm. Waaw, yoon Yàllaa
Donc loolu yoon nag Yàllaa ko yor, nee na it bakkan Yàllaa ko yor. Wax dëgg Yàlla nag kenn xamul, xëy na ki dee it Yàlla ko Yàlla yërëm, ndax xëy na Yàlla tuddoon na ko foofu. Bu xamoon ni bu demee dee du dem, ndax yàgg na faa jaar di fa jaarale otoom, te ku xalaat te daawul dem géej, gis nga fa Yàlla tudd na ko fii ngay labee.
Kon du dem. Mu ngoog.
Te foofu amul géej, amul dara.
Amul dara, di
Mu dee fa tey, ndoxam taw moo ko rey foofu. Seede Yàlla. Donc nag Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna ci barki Cheikhou Tidiane. Léegi nag dañuy ñëw ci li nga xam ni mooy jour J moins 1 bi ñu waxoon tey, mooy ku na xam ni Sénégal dañuy dund sport, mais sport bi wàllu na làmb def ci bokk, mooy suñu culture. Moom loolu doon na loo xam ne ñun moom la ñu xam, mooy diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Njëkkoon nañu dajee ñoom ñaar, amoon na ña ca daan wax. Moom mu ne d'accordul saa yu luy xewee ñu bëri dañuy faral di génn di ci profité, di ci wax, di taxaw palaasu Yàlla. Te yonent bi nee na soo noyyee, ñu gis ni boog ñun waa Allô Sénégal, yonent bi dafa wax ni soo noyyee amal xel ñaar ndax dina wàccaat wala déet.
Wallaahi.
En tant que saltige ngeen di faral di digle ay sarax, bala ñuy ñëw ci sarax yi nga xam ne di nga ko digal ñaari mbër yi, lan ngay àddu ci ñi ni mel? Parce que ñëpp a ngi ciy wax te lay xew suba Yàllaa ko xam.
Ah, man de xaw ma sama tey, xaw ma sama ëllëg. Lay xew suba it Yàllaa ko xam. Bala Yàlla bind xamoo lu mu la binde. Ba ngay yànne si àddina dangaa siñante woon ak Yàlla. Ndax boo juddoo bu nu yeggee di nga ma jaamu, nga ne ko bu rafet. Moo waral ñetti yuuxi liir yi wee wee jooju. Booba Yàlla sunu borom a ngi lay wax soo demee noo may wal, noo may toppatoo, lu ma la sant di nga ko def. Te wax boobee dinañu ko waxaat yomal xëyam. Kenn mënul dara, Yàlla moo man, xamuñu dara. Waaye diggante ñaari mbër yi nga xam ne ñooy bëre.
Ñu ciy wax bari na quoi.
Ñi ci wax bari na. Sëriñ si bari na lu ñuy wax. Waaye man dey man faatu ci li may laaj. Yàlla sunu borom. Yàlla may kay daan, Yàlla wax na ko bu yàgg. Kenn xamut kay daan. Man daal digal naa leen leen saa yoo xamante ne ñu ngi préparé pour génn seen buntu.
Maanaam kay daan Yàllaa ko xam ci gàttal pour nit ñi comprendre fi ngay waxee.
Waaw.
Mais li nga mën mooy digal ñaari mbër yi sarax yi.
Seen sarax.
Mais avant ñu ñëw ci sarax yi nga war a wax, moo tax ma dog la, c'est-à-dire dama ni lan ngay wax ci ñi nga xam ni souvent dañuy faral di wax ci loo xam ne lay xew suba Yàllaa ko xam? Parce que yu mel ni su xewee muy élection dañuy dëgg di wax ni yéen di mun amaana sax mun ngeen tëdd am lu leen Yàlla woon, mais du ngeen xëy wax ko. Wala ngeen gis dara, parce que ñoom ñaari mbër yëpp ku ci nekk am na famille, am na ay waajur.
Dëgg la.
Te say famille ñi ngi yaakaar nga xëy suba dem am victoire.
Yaakaar ci yow defee, ndax yow ku génn sa kër yaa ngi yaakaar boo demee yaay daan. Ñiy topp ci yow ak say bokk ñëpp a ngi séentu sang daan. Kon nag bu nu ne kenn képpay daan di jaxase kër yi jàmbur yi, xam nga lu ñuy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla seral bi li nga xam ne moom la xale yi nga xam ne moom la ñuy xewal muy wax seen xale yi nga xam ne ñi ci rax dafa bari. Lu ne rax na ci. Woyu yaa ngi ci, agresseur yaa ngi ci, lépp a ngi ci.
D'accord, mais avant woyu yi léegi, maanaam ci côté ñaari mbër yi comme ni nga ko waxee.
Waaw. Côté ñaari mbër.
Tey boo leen doon digal, maanaam parce que nee nga bu ñuy génn ci dem stade.
Dinaa leen
parce que nee nga ñaar ñëpp say sët lañu. Kon donc sarax bi da nga koy partagé. Ci lan lay doon?
Voilà, ñaari mbër yi nga xam ne ñooy samay sët tey bëre. Muy di Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
ak Gris
Ñoom ñëpp samay sët lañu. Ma di leen ñaanal rek ndam lu seddu guy, yal na leen ko Yàlla defal. Ka nga xam ne mooy daan, Yàlla bind na ko ba noppi, kenn mënu ci dara.
Waaye du ma ne diwee daan, du ma ne kenn daan, waaye maa ngi leen di digal sarax yoo xam ne soo leen génnee jënd leen furwe ak ndox mu sedd, jàmm rek lay mujj. Ngeen saraxe ko te jox ko tuut tànk yi.
Ah, ñaari mbër yëpp ku ciy dem na génn fruit ak ndox mu sedd.
Saraxe ko.
Mais buñ koy jox ay tuut tànk lañ koy jox.
Tuut tànk yi. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla seral ko ni ndox mi sedde. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, te ñu moytu mbir agresseurs yi nga xam ne moom la xale yi def. Waaw.
Mais tey si tey ji yow tey làmb ji, soo ñu si doon wax tey doo taxaw naan ay diway daan ak yooyu noonu, bokkoo ci lobil boobu.
Même su ma ko xamee du ma ko wax, ndax ñoom ñëpp samay sët lañu. Su ma xamal ne diway daan du ma ne mukk diway daan, ndax nag boo ko nee diwal diway daan, beneen mbër ma dina ne ah keeka damaa xeex, damay xeex. Du ma ko def, te ñoom ñaar ñëpp samay sët lañu, te ñoom ñëpp doomi Sénégal la. Ku am ndam li Sénégal lañ jëm a génnu Sénégal. Nanu ñaan jàmm rek, Yàlla def ci jàmm, def ci lu tawfiix ak gudd fan ak wér, te muy seen jiglaay. Waaw.
D'accord, mais daal boo doon digle sar nee nga ba fruit bi nañ ko jox ay xale quoi, ay tuut tànk.
Daal fur wi daal nañ ko jox ay xale ak ndox mu sedd, bu soobee Yàlla léppay sedd.
D'accord, ok. Waaw, wax na ni maanaam fi muy waxee mooy mbëri ñi nga xam ne dañuy wax ci combat yi nañ ko arrêté, parce que nee na bi mu toogee fan yëpp mi ngi gis ni ku ne yaa ngi génn naan diwee daan, diwee daan. Nee na loolu asu gor moomu ko, ndax place Yàlla suñu borom kenn du fa taxaw.
Déedéet.
Bu fekkee ni da ngay ñaan Yàlla suñu borom rek, la nga mën yem ca. Waaye boo gisee safaan woo xam ne yow kenn ñaan loo wula ko.
Waaw.
Mbër mi ñëwul ci yow, promoteur ba ñëwul ci yow, yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg.
Donc tey amoo droit di li nga xamante ni si moom mooy di wax ci làmb joo xam ni yow intéressé wu la.
Waaw.
Donc message bi mu ciy lancé mooy moom mii day gis ay combat, ndax bëri na ay mbër yoo xam ne doon na leen ñaanal.
Waaw.
Am na ci ay mbër yu mag boo xam ne doon na bëre, bokk na ci ñi ko doon càngat di ko ñaanal, waaye mosu koo ŋàng. Te nee na xalaatu ko, te chaque jour mu ngi koy gis ci télé yi.
Du ma ko def.
Donc kon bàyyi leen bu combat amee ngeen di bëgg ku leen xool wala ku leen seetaan wala bëgg buzz pour di taxaw di wax ni diw mooy daan, te alors que bu amul bu subaa kenn dootu la dégg yow fen la.
Am kër sax.
Donc yooyu fen nañ ko teg ci suuf, ngeen baal ma ci kàddu gi, asu góor moomul fen, fen baaxul.
Fen baaxul.
Lay xew suba Yàllaa ko xam, ca la ngay def yem ca, mais bul fen.
Te nga ñaanal leen jàmm rek.
Ok, te ñaanal leen jàmm. Moom waxit ne na ñaari mbër yi nga xam ne ñi ngi bëre, ku ci nekk sooy génn sa kër, ndax yéen ñaar ñëpp ay sëtam ngeen, génnal fruit bu bari ak ndox mu sedd guy nga jox ko ay xale, soit sa bundu kër wala boo demee fi nga xamante ne si moom mooy stade, nga tiim tribune bi di ko sànni ay xale ñuy naan. Mun nga am Yàlla suturaal la, ku ko ci njëkk a def nag yaa xam. Alors dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy ñaari sët yi nga xam ne tamit taxaw nañu télévision. Bu njëkk sa waajur da nga sa maam moo daan faj. Donc tey su ngeen toogee gis ñoo xam ne ñi ngi ci télé yi, ku ne di xëcc dama sa boor, te yaakaar naa nit ku nekk su ngeen bokkee métier yéen a wala jàppalante.
Wallaay.
War ngaa soxla ci kii dara, amoo ko, nga dem ci keneen ki, keneen ki jox la ko.
Keneen ki jàppale la.
Est-ce que ŋàññante boobu war na?
Déedéet, ndax nunu nee na noo bokk lépp. Kon képp koo xam ne yaa ngi doon ñaankat mbaa nga nekk di defar nit, bul di bàkku, ndax Yàlla moo moom bàkku, moo moom bakkan, moo moom lépp. Ba bu nekk nag Yàlla def na ci la mu cay def. Waaye bàkku bi bëgg a taxaw kanam Yàlla, déedéet. Nan koy moytu, nan di moytu it di ŋàññente ak di tooñante nun, ndax yow diwa diw maa ko man, diw nangam ak nangam diw, loolu yëpp dañu koy teg ci suuf te di ko ba tey ñaanalante, yéenante ñëpp jàmm.
Est-ce que bu njëkk loolu amoon na?
Bu njëkk loolu amul woon. Nun da nga daan dem ci kër, kii wax la lii nga gis, ma ñëw ak nit jóge fee dikk na la damaa bëgg nga seetal ma, nga seetal ko, xool ko, waroo ko mën a faj, bul iñaane kee lañ koy jox.
Yebal ko fa mu dem.
Yebal ko fa mu dem faj ko.
Ah, loolu da lay faral di dal yow.
Day am.
Léeg-léeg nga xoolal nit mu am feebar boo xam ne doo ko mën a faj, nga yebal ko feneen.
Demal ci diw moo lay faj.
Ak a gore.
Waaw, waaye lii ci xale yi dugal nag léegi, alal ji lañ ciy dugal te fi lañu koy ba nag.
La ilaha
Alal ji fi lañu koy bàyyi, mbubb mu rafet, kër gu rafet, oto yi rafet, lépp fi lañu koy ba.
Oh.
Yal na nu jiital Yàlla ak yonent bi rek, ndax a wax mu yegg rek Yàlla la neex. Nan ñaan Yàlla sunu borom lépp lu nu ci sóobu mbaa ñu di ko ci def, yal na nu ko Yàlla nangul, te bu boobaa yal na gën ci ko koy naan. Waaw, nun xamuñu dara, waaye xam nañu Yàlla ak yonent bi rek, di julli di ñaan rek Yàlla sunu borom defal nu jàmm.
Mais ŋàññante bi daal neexu leen.
Déedéet.
Comme li xale yi xewal nii daal jaru ko.
Déedéet.
Toog ci télé di weer sa morom.
Waaw.
Wala man maa mën wala maay nangam, loolu rafetul.
Diw mi ngeen di seet nangam ak nangam, loolu jarut, rafetut, rafetut, ñaaw na. Kenn ku nekk yaa xam sa bopp, yaa xam sa man-man.
Ŋàññente bi ak waxante yu ñaaw dafa ñaaw, dafa ci jékkut.
Barki démb sax gis nañu ku ci mel ni ndeysaan sa doom bi, sa sët bi, muy taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu wax na ci lu rafet, wax dëgg Yàlla.
Ku baax la.
Seetaan nañ ko mu wax ci lu rafet, daal di ne man awma xarit, benn waajur laa am, muy mère Fatou Ngom.
Wallaay, ku baax.
Donc moom it nga gis si moom loo xam ne wax dëgg Yàlla ak njub rek. Donc lan ngay wax ci moom?
Soxna soosu dafa jub.
Moo tax mu sonn, boo jubee da ngay sonn, dëgg la.
Boo jubee, am fulla, am fayda ci sa bopp, da ngay sonn. Waaye nag na la leer ne ko am ginnaawam nga baatu gannaaw. Nanu ñaan Yàlla sunu borom moom yow kooku kenn mënu koo fay. Xolam a koy wallu. Rafet na jukko, rafet na mu xol.
Muy taalibe Cheikh na Cheikh
Muy taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh, sama sët boobu. Maa ngi koy ñaanal jàmm ju sax dàkk ak wér ak gudd fan. Yàlla yokk wërsëgam, yokk métier, yokk xam-xamam ci barke yonent bi, sàmm ko, sàmm njabootam, sàmmaale nu, sàmm bépp jullit.
D'accord, ok. Léegi dañuy ñëw ci benn mbir rek avant ñuy gën a avancer pour tëj émission bi, maanaam ci li nga xam ne moom mooy tey secret wu seet laa bëgg ñu waxtaane ko. Parce que seet yooyu ñuy wax noonu mooy jur ñu naan diw gisal naa lii diw, diw gisal naa lii diw. Léegi ñi nga xam ni ñoom ñu ngi ciy yëngu, est-ce que yoon la ngay seetal nit gis ci moom safaan wala kër ga mu leen na la soo ko waxee mu taar réew ma par rapport ak li xale yi xewal léegi, est-ce que yoon la nga wax kooku la par rapport ak yéen bu njëkk bi ngeen daan seetal nit?
Man de xalaatuma loolu. Man de ma gisee ci yow mii toog lu bon mbaa lu ñaaw lu bëgg a jëm ci yow, ma xool sarax ba dinaa ko ne génneel sarax sàngam. Soo ko génnee loolu Yàlla mën na la cee mucc. Waaye yàq wax luy tas kër wala ngay wax loo xam ne da ngay tiital nit ngir bëgg alalam, billaahi wallaahi, barke Sëriñ Babacar Sy, soo dee di nga ko fekk te di nga ko delloo. Te ñetti fan yi bàmmeel nag du wees.
Laa ilaaha illallah.
Mukk. Bët bu set ma di ko wax, ñetti fan yi bàmmeel du nu ko jaas mukk. Yal na nu Yàlla yóbbu ci ndigal ak neex Yàlla. Yàlla bu nu yóbbaalee àq julli ak àq ju manti doon, Yàlla bu nu ko Yàlla yóbbaale. Man day man Fatou damay ñaan Yàlla nañu yóbbu sama àq te ma bañ a yóbbu àq kenn. Loolu lay ñaan sunu borom Yàlla, ndax xaw ma sama tey, xaw ma sama ëllëg, te ñetti fan yi bàmmeel yi du jaas.
D'accord, ok, loolu waxam la waaye ak njàngale la rek. Léegi kon tey si tey jii ci wàllu seet bi, comme ni nga koy waxee, bu njëkk lan nga daan faral di seetee yow bu njëkk?
Sama maam ñaar dërëm la daa seete. Sama maam.
Ci booba jamono.
Ñaar dërëm la daan seete, di faje fanweeri dërëm. Ba muy bëgg a dem daf maa woo ma toog, mu ne ma aw nag dootul jar fanweeri dërëm de. Ma ne ko déedéet. Mu ne jamono ji yàqu ne, jamono ji jaxasoo na. Waaye li ma lay ñaan rek mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def na nga ko teg ci siraatal mustaqim, teg ko ci Yàlla ak yonent bi, ndax kenn mënul dara, Yàllaa man. Lu jëkkan la amoon nag amatut léegi, ndax xale yi dañoo jiital am-am. Man day ku may faj muy affaire mbirum doom ak loolu, mbirum rab la, loolu moom rab day laaj sarax. Bu ma la génneloo sa sarax, laaj ma la dërëm te gisoo li nga bëgg. Soo ko gisee it du ma la taxaw, du ma la ne fay ma, damay toog di la xaar, ndax xam naa ne la la jàpp ba nga toog su la bàyyee di nga ëgsi.
Laa ilaaha illallah.
Yóbbu nañu nag sama xaalis ci loolu ba tàyyi, waaye loolu du dara ci man. Man toujours nañu yóbbu sama àq rek te ma bañ a yóbbu àqi nit.
D'accord. Léegi mais ci comme ni nga ko waxee nii, léegi yéen bu njëkk bi ngeen daan seet daaw leen tas kër ak jàmbur.
Déedéet.
Da ngeen di seetal nit ki, gis ci moom safaan, na ko defal sarax sàngam sa aajo faju.
mu génne Sarax ba.
Mu def sarax bi, ngeen defal ko ay cangat, aajoom faju.
mu Ñaan Yàlla faj ko.
Bu ko defee nag doo mës a toog moom ba koroog muy ngay dee wala muy dee, doo ko mës a wax na ko diw moo la defoon liggéey bi.
Mukk, Yàlla tere, xalaatuma ko. Wala dafa am benn lawbe boo xam ne doomam dafa feebar. Lawbe bi doomam dafa feebar te mu dëkk ak ki mu ko jiiñ.
Lawbe bi doomam dafa feebar.
Waaw.
Mu dëkk ak koo xam ne moom la ko jiiñ.
Mu dem cib sëriñ, sëriñ bi daal ne taret taret gisaane gi ne ko lii de doy na waar. Mu ne ko ah, xanaa suma doom bi dumm moo ko jàpp. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ah, taxawal. Mu ne ko dëmm moo ko jàpp, dëmm moo ko jàpp, dëmm buy boot doom bu góor te néegam seeteeg buntu kër ba. Juma baal ma dem téegal ndeyam, ngeen baal ma àq ci saaga wi, waruma ko wax. Nii la ko waxee te loolu xam nga ne boolew nit la. Nanuy ñaan. Man sama mbokki ñi nga xam ne ñoo xam, man xaw ma dara, Yàlla rek a xam, waaye maa ngi ñaan ñaankat yi ak xamkat yi bu ñuy taxaw palaasu Yàlla. Ya seede Yàlla, bu ñuy taxaw palaasu Yàlla, ndax Yàlla loo ko génne mu toog di la seetaan.
Laa ilaha illallah.
Maa ngi def di fëgg sa dënn ne maa man, billaay Yàlla ne la loolu du sotti. Nan di jiital Yàlla, ndax Yàlla la ñu xam.
Moo Moo waral ñu bëri di échec.
moo nu fi indi, moo nu yóbbu. Waaw, loolu léeg-léeg nga wax loo xam ne amul.
dañ koy
Nga naa man lu tax nii nu mu demee, yaa jiitalut Yàlla. Yàlla moo man, kenn mënul. Bopp bu ne nag Yàlla def na ci la muy def.
Ok, d'accord. Léegi xëccal ma kaala bi tuuti, ñu continuer waxtaan bi. Léegi ginnaaw loolu nag, dañoo gis ni ba tey li nga tudd léegi ne sa maam moo ko daan def.
Waaw.
Sénégalais yi ñu bëri defal ay waay bii tey màggatum géwal bi, ay bii waxtaan tey mu neex, tey bii émission tey mu neex. Gars yi comprendre leen ñu rek, dimbali leen ñu rek, ndax magum 88 ans moom lii mënu cee ñàkk. Comprendre leen situation bi rek, ndax bii émission mësu fee am tey bii géwal. Léegi dañuy ñëw ci li nga xam ni moom mooy fajum njurum doom mi. Ban secret la ko sa maam daan fajee? Yàgg yàgg nga cee wax, parce que wax dëgg Yàlla dañoo gis ni li nga ci yor ay turandoo dafa bari, macha Allah. Am na ci ñoo xam ne xalaatuñu woon sax seen àdduna danañ jël ëmb.
Yàllaa ko def.
Mais Yàlla def na ko biñ jaaree ci yow, macha Allah, ay mag, ay muskalaf ñoo xam ni demoon nañ ba perte espoir que ni ñoom dootuñu ëmb, mais ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam nag laa wax.
Yàllaa ko man.
Yàlla def na ni ne jaar nañ ci yow, mais yow mère, ban secret nga am?
Ah, loolu Yàlla la.
Ci njurum doom yaa ngi toj Sénégal ak Europe.
Loolu Yàlla la, du sama man-man, Yàlla la.
Laa
Xaw ma dara, Yàlla rek la. Yàlla rek laa àndal ak Serigne Babacar, Yàlla ak yonentem bu tedd ba ak Serigne Babacar Si rek laa àndal.
Wallaahi.
Mu leer ma leer Yàlla ne saa yu ma ko tuddee rek seede Yàlla.
Seede Yàlla, laa ilaaha illallaah.
Di ñaan Yàlla sunu borom rek, lépp lu ma ci jëflanteeg nit, yal na ko Yàlla nangu te ma teg ko ci yoon rek.
Mais lan mooy sa secret yow ci loolu? Parce que vraiment li nga ci am ndam dafa bari.
Ah.
Am na ñoo xam ni sax taxaw nañ ñu ne bis bu la télévision wax ñu jox leen rendez-vous sax, ndax mardi prochain incha Allah, yéen ñi koy seetaan ngeen xaar ko Sen TV ak émission Mbaboor mi. Waaye dañoo gis ni maanaam war na fa delluwaat. Ñu bëri ñu ngi naan booy dellu ci télé ñu def témoignage. Lan mooy sa secret ci faj bi?
La maam daan def rek laa def, wàccu ma ko te fa mu ma tegoon rek fa laa tegu. Fa mu ma tegoon, fa ma sama maam tegoon, foofa rek laa tegu ak Yàlla ak yonent bi, waaye xaw ma dara, Yàlla la.
Laa ilaha illallah.
Ndax looy def rek na nga ko doon te man ko te xam ko.
D'accord.
Làmbatu wala di seet leneen, man xaw ma ko. Fa ma sama maam tegoon démb ak barki démb rek fa laa tegu, di ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak julli rek ak ñaan Yàlla.
D'accord. Lan mooy indi taxawaay bu yàgg? Jigéen bu toog lu yàgg mënta am doom, lan moo koy indi?
Ñaari mbir mën na ko.
Est-ce que hôpital yi dañu indi problème yooyu léeg-léeg, dem jël ëmb avorté rek def curetage, taxaw lu yàgg ñu xoos la?
Waaw.
Ñëwal ci loolu, lan mooy indi taxawaay yi?
Léegi indi taxawaay yi ñaar la ba ñett. Benn be ñaar rab dina ko def. Ñetteel ba colu xale yi baaxuñu, ngelaw dugg leen. Ñeenteel bi li nga xam ne mooy xale yi nga xam ne bu ñu amee doom ne dañoo sonn, damaa jaar ci njur mu metti, nangam ak nangam, dañu maa opéré lii nangam nangam, tax ñu dem di planique wala ñuy curetage, wala ñoo amaat doom day metti.
Ah, boo avorté amoo droit def curetage. Dañ la war a jox loo xam ne da nga koy naan rek mu dañ.
Di ko naan lépp.
Xoos googu mooy indi problème ci biir ba gis naa ñu am problème yooyu ah.
Waaw, danay joxe feebar. Léegi nag nga gis ci ko ci am cancer, feebar boo xam ne dalay génneel ay picc ak lu kenn xamul.
La ilaha illallah.
Nun maam bu njëkk ba nu koy daan def, mosuñoo dem sax daanaka noonu hôpital. Man ba fii mu ne ñemee ma hôpital. Damay wax ba so dañu may wax ba sonn, waaye bu ma dara méttee damay dugg ci àll bi rek njafaan ne sama maam daan def, baxal ñëw naan toog xaar Yàlla.
D'accord, kon daal taxawaay yi looloo koy indi.
Kese. Yow yi xeetu yonent bi nga bëgg koo sakk, damaa jur ñaari doom, ñett, dootuma jur. Pour lan? Du ñu yokk xeetu yonent bi, dañu koy yokk, waaye bàyyi leen planique.
Mais rab nan la koy defee? Bu dee rab la nga ne taxawaay rab yu nan la koy
Taxawaay rab. Col yu bon yi ni sol, xale yi sol, di nga sol bubb sëb ju mbox ne faa nga ci biti, mbaa nga sol ngelaw dugg la ci suuf. Am na ñoo sax dañuy ëmb di ëñ seeni kii ndax tàngaay wi danoo tàng, ngelaw daal di dugg ci sa kanam, def fa lu bon, indi la doom ci bon, wala mu indi la ñàkk bañ a jur.
Wala jigéen ju dugg ci sëy.
Wala nga ëmb ba diis.
Ok.
Di tëdd ci biti wala ngay def bopp neen, loolu it ba tey bëggeesu ko. Saa yoo ëmbee ba diis, toogal ci sa biir néeg, loo tàng-tàng waral sa bantaay, toog ci sa digg néeg. Bu dee dangaa toog ci digg ëtt bi mu sóorul, am na guddi yoo xam ne sax bu guddi tolloo fi barab, bu ko dugg sa biti, bu ko toog ci ëtt. Ndax gaa yi njuufee ni nga xam ne dañoo dem ba ñëw, fu ñu fekk jigéen ñi bëri la ñu defee dañ cey dindi jox ko ne ko am. Looloo waral nit dina am bu doom, doom ja xam lu ndeyam xamut, di ñu di ko tooñ.
Laa ilaha illallah.
Bu njógteef demee wuti ba ñëw, fekk da nga ne dajj ak bopp neen baa nga tëdd nii, la mu dindi la mu wuti woon dina ci cof ne am jox ko. Bu ko defee liir baa koy lekk te doo ko yëg, mu juddu xam loo xamut.
D'accord, aywa, léegi ci kaw loolu, mais ginnaaw taxawaay bi nga wax noonu ak rab yeeg yi tuuru yi, lan mooy indi avortement, maanaam jël ëmb am 2 weer rek mu tuuru?
Mu tuuru, ah, feebar dina ko def, Ëmb dina ko kii, rab dina ko def, rab mën na lu mel raw loolu. Téye sa góor ba dootul mën a jógal. Téye sa awra, gàttal ko, wala mu téye ndox mi bañ la ko jox, wala mu woyof mbaa mu gaaw a daanu. Soo gaawee yegg, mën naa du yegg fa mu place. Am na place boo xam ne bu fa yeggu doom du fa mën a taxaw. Dangay toog ba yàgg gis jigéen joo xam ne day tëdd ba xaaju guddi, géntu ñu laxas doom dénk ko ko, téyel ma nii, nga defee ne doom joo am, boo yeewoo doo gis dara. Lu ko def rab.
Laa ilaaha illa, fekk mi ngi lay gën a yàqal.
Mu ngoog.
Chettt.
Mu ngoog, rab la.
Ok, mais ëmb bu tuur yi nee nga ëmb boo xamante ne si maanaam tey si tey jii jël nga ëmb 2 weer continuer di sëy ak sa jëkkër, loolu day tuur ëmb bi.
Waaw, xam nga lu ko waral? Boo ëmbee ëmb bu ndaw, wàññil sëy bu metti ak liggéey bu metti. Soo bëggee li nga yor toog. Bu ko dee def rek day tuuru.
D'accord, ok. Mais ci kaw loolu, ci kàttanu Yàlla, nit ki ban pexe lay def comme ni nga doon wax ba tey, maanaam da nga koy faj ba pare mu soog la fay?
Waaw, man bala ma laa faj dama lay seetal ba xool ndax yoon boo dugg ci biir kër gi te xamoo buntu bi fi mu ne fooy jaar, palanteer bi tëj nañu ko.
Te boo jaaree ci balcon bi yéeg miir mën ngaa gaañu.
Nga mën ngaa daanu. Mën ngaa fa kasalo. Bala ma laa seet, bala ma laa faj dama lay seet ba xam lan moo la téye. Su ma d'accord ak yow ba ne la génneel sarax sàngam, boo ko génnee laajuma la dërëm te tegoo sa doom ci sa kaw lal. Sa bésub tudd loo may jox ca ma koy fay.
D'accord, ok, te noonu nga ci bëre ay turandoo, macha Allah.
Li ma ci am ci turandoo tubaab sax am naa ko.
D'accord, jërëjëf. Loolu nag moom mooy forum mu nekkoon la saltige mère Fatou Ngom. Dernière question bi dañ ciy ñëw rek mooy sa sët yi wax ak say doom. Wax dëgg Yàlla bëri na si ñoo xam ne seen doom yi ñu ci bëri ñii ña ngay nekk góor jigéen te seen waajur yi, ñii ña ngay dem dooni lu kenn xamul, ñii ña ngay tuxi yàmba, ña ngay tuxi boon te sa waajur. Ban pexe nga ci am yow? Parce que am na ñoo xam ne dañuy bëgg ku leen téyel seeni doom. Parce que dégg nañu dott yoo ci daan faral di def ba pare ne nit ki noo xam fi mu koy def. Bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, dott ndey dafa am, xam nga bu gone amee 7 at, 3 at rek bu ko sa doom amee war nga ko mën a commencer yar. Def ci moom loo xam ne jël aw fitam def ci moom loo xam ne fu mu nekk rek tiit.
Dëgg la, di la bàyyi xel.
Waaye bàyyi doom. Lu ko neex neex na la. Lu mu bëgg def, lu mu wax balaa jooy nga def ko di ko neexal, mbaa nga fab sa doom di ko joxe.
Bés ak ci bés yi di nga ko réccu.
Nga yëkkati sa doom jox ko nit kooko di ko jaayloo boppam, wala nga jox nit sa doom mu di ko jàngal góor jigéen. Am na góor jigéen yu ci bari yu xale yu ndaw yu tuuti yu ñuy def, xam nga lu ko waral? Boole koog nit koo xam ne da koy def loo njaay defin wu dul noonu, yónni la affaire góor
ay waaw yu ne yoo xam ne jigéen a ko war a jënd.
Jigéen a ko war a jënd, am ndugg ak lu ne nga di ko yónni sa doom ji góor ak lu ne nga di ko def loo. Loolu yëpp day indi góor jigéen baaxul.
D'accord, ak fréquentation.
Ak fréquentation.
Yóbbu sa doom bitim réew mu am beneen gàngoor.
Waaw, di wut ay xarit. Léeg-léeg nga gis ko tukki, njabootam ne du të ko dootu ci man dara. Lu ko waral? Xanaa yebal ko mu dem. Bu demee nga defee ne mu ngi ci jàmm, mu ngi ci liggéey, muy ànd ak àndandoo yu bon, tux maak naan ngaak noos ga. Te foofu nag noosóor la. Boo toppee sa bakkan rek gis loo bëggut. Yàlla na nu Yàlla musal.
Ok, mais lan mooy secret dott yi ngay faral di def? Moo bëgg nga ñëw ci.
Secret dott bi. Dott boo gisee ñu di ko def.
Mooy ñi tëñ yi.
Doom bu të. Mu leer na ne sama doom ji daa te mënaluma ko dara. Am na loo xam ne boo ko defee denc ko. Danga koy denc. Dott nag ñaari façon la, ndax di nga jur doom. Di nga jur doom mu xam loo xamut. Di nga jur doom mu yor loo xam amut. Di nga jur doom it muy tiit ak a gis loo xam ne mbaa muy nit ku ban. Dott looloo nga fi. Di nga dott sa doom ngir téye ko mu bañ a am àndandoo yu bon.
Ok, wala muy jël bu bon bi.
Wala muy, waaw, mooy àndandoo yu
Waaw, mooy àndandoo yu bon yi, tux mi ak naan bi. Mais dott bi soo ko defee da koy arrêté complètement, dootu ko def.
Boo ko defee def ko ci sa biir kër. Ngir ëllëg ak sa biir nga bëgg mu génn liggéeyi. Da nga koy denc foo xam ne bu ëllëgee soo bëggee mu génn da nga koy dindi denc ko. Waaye di ko denc wàcc ko. Su xasee ba réer jeex na, jeexal nga ci sa doom, doo ci mën.
Laa ilaaha illallaah. Kon dott bi ngay defar maanaam dafa yéeme yéeme goo xam ni boo ko defaree ba pare faaw nga xam fi nga koy def.
Fi nga koy teg ngir
pour ëllëg moo tax quoi, su bëggee dem doxi soxlaam.
Léeg-léeg da ngay toxu, da ngay dëkk ci kër lu yaas yee tax da ngay dugg ci kër fàtte la nga fa dencoon. Waaw, man nga koo denc foo xam ne boo jógee xam ko.
En tout cas de lii ma lay wax nii am na ci ñoo xam ne ba léegi seen doom yi gisatuñ leen.
Mu ngo.
Moo xam Amérique, France, Italie, Espagne ba Sénégal gi. Ak réew mi yëpp fu mu nekk sans partout dans le monde.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne tënañ seen waajur, dem nañ bu yàgg. Ba fi may wax yow seen waajur toog nañ 2 ans, 3 ans. Am nga ci koo xam ni doomam def na presque 2 ans yoo xamante ne si topp na ay mbirum lobby lu góor jigéen ba léegi gisatu ko.
50 at. Gisatu ko.
Donc tey loolu musiba la. Ok, léegi ci li mooy dott yi nga xam ne yaa ngi koy faral di def ñu tey seen waajur. Léegi bala ngay ñaanal waa réew mi, kuy lijjanti këyit, këyit laa wax, moo xam permis.
Wala nga dugal sa këyit, wala nga bëgg citizen, green card, sa këyit mënta fexe ba génn, mu yàgg lool. Ban secret? Parce que ñu bëri nee nañu am nga ci ay secret yoo xam ni boo ko defee rek ci kàttanu Yàlla te da ngay jàpp tëye bàyyi, Yàlla da koy sotti.
Waaw, xam nga lu waral loolu? Xam nga boo amee rab dëgg, mën naa téye sa lépp, ba ci sa ngóor a lab mën na koo téye, lépp loo yaakaar mën na koo téye. Am na sarax boo xam ne boo ko génnee, bu la Yàlla ñaan, bu ñu la ñaanalee Yàlla jàpp ci, da ngay jot sa kayit. Waaye lagetu neen nag naxuti béy de.
Dëgg la.
Waaw.
Lan mooy ay tuur? Dañ leen fal dégg naan dañoo am ay tuur. Tuur yi mooy lan? Luy tuur?
Tuur bokkut la ñu ne.
Parce que nee na ñëw yor nga ay xàmbi jaan yow. Man da yooyu jaan moom xanaa ma ñaana fay dem, waaye man du ma fa dem.
Fa dem de. Waaw. Nee naa la kaa ñu dem sangu ji.
Waaw, xàmbi jaan yow, tuur mooy lan?
Da ngay dem ni tiim njaq se. Jaan ji balaw balaw yi ci biir. Waaw.
Laa ilaha illallah.
Soo amee fit, du jaan ji màtte, boo amee fit tànqal ndox sangu ci garab gi, sangul ci njaq si, gëmm na ko nacc, boo génnee mu def garal nga takk ko sa digg, du seytaane, du rab, du liggéey, du dara loola mënal dara.
Mais léeg-léeg nga dégg ñu naan la man da yaay man maam dañ maa tere rey, te bu tabaski jotee nga jënd xar rey.
Jënd di rey.
Waaw, loolu ma jaaxal, loolu lan la loolu? Est-ce que noonu lañ leen di dox di leen wax loolu dox seen maayin?
Loolu rek la, dañu lay wax loo xam ne amut, ndax rey. Ah, Yàlla de moom moom rey, waaye nag tabaski dañuy rey. Maame it bu njëkk dañu daa digle sarax di rey, ba fii mu nekk sal si yi dañuy rey, ñuy rey de. Buñ la digalee sarax, boo leen ko joxee dañ koy rey, dañ xale seeni xam.
Kon loolu ay wax la.
Waaw, ay wax la.
Doo rey moom ay wax la rek.
Ay wax la rek.
Lan nga ñu mën a wax ci élection yi, président Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moom mooy Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar? Wax dëgg Yàlla joxoon nañu résultat yi nag, nga ñaanal waa réew mi nag, wax dëgg Yàlla, ndax lu duuf ci nag bi xaju ci li ñi amee problème mu tànk, problème mu ndigg, hémorroïde, cancer, maara day taali bu soriwul, ak li nga xam ne moom mooy diabète, tension, yooyu yëpp moom da koy faj. Ah, waaye xajul ci émission bi ndax connexion bi. Alors bi ci des moom mooy ñi seen doom yi nekk kaso, maara day taali, ñu bëgg ñu génn, moom am na ci ay pexe yoo xam ne daar daar jooni jooni du def ñetti fan te génnul.
Waaw.
Léegi nag, mais ci li ñu ñëw mooy élection yi nga xam ni wax dëgg Yàlla jàll na nag ci jàmm, waaye nag dafa mel ni est-ce que lii dëgg la? Xëy na jox nañ victoire Benno ci la mu am ci côté pourcentage pour cent, waaye dafa mel ni bu ñu waxoon 100, dañ naan opposition bi exemple am na fi 50, Macky Sall am na 50 exemple. Est-ce que lii waru toog président gën a liggéey par rapport ak ci ñi ko wër, li Gaston Mbengue wax? Ndax dalal na Gaston Mbengue palais, waxtaan ak moom 2 heures de temps yoo xam ni ci waxtaanu réew mi la. Est-ce que lii waru tax président jàngat pour xam?
Président.
Parce que ñu nommé la rek nga fay sa téléphone. Ku la woo doo jël.
Doo fal benn ci man mii ci ñi ko fal ca laa ànd nañu dem Fatick, mu yóbbu nu ca matin bu njëkk ba nu jëkk a def booba noo ngi ànd ak Ablaye Wade. Kere ba nu demee Fatick, kër yaayam la nu dalal, noo dem ba ca kër ga, maa nga dem ba ca werandee yaay ba néewoog yaay ji, booba yaay ji gaañoogut. Ma ne ko bu neexee Yàlla ak yonente bi, barke Sëriñ Babacar Sy, noo lay jiital ba booba demagut Assemblée nationale. Noo lay jiital Assemblée nationale, noo lay yóbbuwaat palais. Te loolu yëpp dañut mosuma ne allo, mu ne allo.
Ñi ko wër laa wax.
Ñi ko wër.
Waaw, est-ce que laajul mu xoolaat liggéeyam par rapport ak ñooñu?
Waaw, te it nag ànd ay waay. Sa àndub daaw ak a baax, waaye ana sa àndub daaw nga ne wuu war baaxul.
Mais bi ngeen ko jiitalee ba ensemble, nan ngeen mujjee loolu après nga ni?
Taxaw fa géwéli séréer yi di ko way, ñu di ko way, mu génn may nu enveloppe xaalis bu bari, 300 000 la nu jox keroog.
Ndeysaan, ak ko gore, 300 000 mun a xaalis bu bari.
Ah waaw.
Ndeysaan, dëgg la.
Noo ko fekk muy julli timis, mu ngi sol yére bu weex di julli ti gee, mu taxaw ci buntu kër ga di ko mbobore, mu yebal gardien ba moo nu jox enveloppe bi, ñu ne ko dinañu la jiital ba pale. Barke salaatu fatiha, Yàlla bu ma yegg sama kër.
La ilaha illallah.
Pourtant man de saa ay ma taxaw émission bu ma taxaw nee naa Macky Sall génneel sarax sàngam.
D'accord, mais lan nga gis si waa ji ndeysaan, moom it Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla moom it gis nañu ndaw ñi dañ ko bëgg daal, xaw ma lan la.
Xale yee ko bëggal boppam.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Moom ak sa doom ji Khalifa Sall.
Waaw.
Waaw.
Khalifa Sall sama doom la, sama goro la. Sama doom la, sama goro la, sama sët a ngay sëy ci rakkam. Ku yaru, ku teey, ku am xel mu sell. Waaye xoolal ndog fu ne lay jóge. Waaye Yàlla mën na koo may dara nag ëllëg, Yàlla na ko Yàlla def.
Waxati na de, Yàlla mën na koo may dara ëllëg de.
Waaw, Yàlla mën na koo may dara ëllëg, te maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko dara. Di ñaanal sama doom Sonko.
Moom Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko maag yaay ma bokk baay. Ngom la sant, mu nga dëkk Khombole. Mu bokk mel na maam.
Waaye nag kay falu di doon président, Yàlla def na ko ba noppi, kenn mënu ci dara. Lu carte bari bari ak loolu te Yàlla tudd ko, doo ca dem. Bu ko Yàlla tuddee nag, foo jaar di nga fa jaar.
Oh, jërëjëf. Lan ngay ñaanal waa réew mi, yaa réew mi Yàlla def fi jàmm?
Ginnaaw bu ma leen ñaanale, maa ngi ñaanal sama sang bu tedd ba ca àjjana. Alaaji ma joojo si, duma ko fàtte mukk, duma fàtte njabootam. Sama góor gu baax ga, góorug àjjana ga, maa ngi koy ñaanal fa mu jógee fii, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Bàyyi na fi naqar de, waaye bi daay bàyyi fi gàcce si Malick. Yàlla na ko Sëriñ Babacar Sy teeru te teral ko. Yàlla na ko booleeg soppeem ba si yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, mu nekkoon Saltiga Fatou Ngom, jërë ngeen jëf.